Fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Alxuraan nee na fu ñu ko dee jàng, képp ku fa teew te diglu te jël, di nga am sama yërmande. Xool nag jël na jóge fii dox lu sori di ko déglu ji. Waaw, ndax ñun ñëpp yërmande sunu borom lañ soxla. Lu coole bare bare bare, kenn ku nekk yërmande sunu borom nga soxla. Comme Yàlla nag nee na alxuraan ji fu ñu koy jànge, képp ku fa teew te déglu ko te muy tekk te déglu ko, di nga am sama yërmande, te Yàlla mooy séddale. Loolu warees na ko mën a gëm te jàpp ko bu baax. Kon sëriñ bi, lii nga woote lu am solo la. Wax dëgg Yàlla, lii ngay xam ni ti moom ngay gastu di ko xel def ci tànk yii, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek moo sa am, moo am sa pay, te Yàlla mi am pay, Yàlla na Yàlla fay. Alxuraan nag li tax mu jar a sonn, Yàlla waxaa ne suuratul Ahraaf ni man jaa bil hasanati falahu hasru amsaaliha wa man jaa bi sayyi'ati falaa yujzaa illaa mislaha. Ku def benn yiw, Yàlla ne Yàlla fay 10 yiw. Ku def benn ñaaw téef, boo tuubee ma jéggal la, boo tuubee du ko bindu benn yoon. Kon sëriñ bi, lii nga woote, wax dëgg Yàlla, jar na jóge fu sori ñëw si ko, ndax yiw rekk la ak yërmande ki xéewal. Ndax alxuraan fu ñu koy jànge, borom xam-xam yi dañuy dëkk ba ñu koy jànge moo gën a barkeel dëkk ba ñu ko jàngewul. Dëkk ba ñu koy jànge, kër ga ñu ko ci jànge moo gën a barkeel kër ñu ko jàngewul. Kër ga ñu koy jànge, néeg ba ñu koy jànge moo gën a barkeel ci néeg yi. Ka koy jàngit moo gën a barkeel ci néeg yi ci diitu konam. Kon loolu kenn xamul njariñam, kenn xamul yiwam, Yàlla rek moo ko xam. Kon sëriñ bi, lii nga xam te ne moom nga taxawee, di ko def ci daara yi, te wax nañ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu. Hadiis la boo xam bu wér la. Nee na ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan di ko jàngale. Kon man ne sëriñ bi, yow wax dëgg Yàlla du man yaa gën ci nit ñi de, waaye day neexu laa gën, ndax li ngay taxawee day wax dëgg Yàlla di ci ñàkk sa temps, di dépenser say millions ngir Yàlla ak alxuraan. Waaye Yàlla day nee na ku ko lebal ker mu fay la guddi. Kon yaa ngi lebal Yàlla ker, waaye Yàlla guddi lay fayee. Kon li ñu lay ñaanal moo di may sàkku di ñaan ci mbooloo bi, kenn ku nekk na nga mul seytaane. Soo ko mënee nga jàng faati ba ca nastahinu, nga taxaw fa dugal fàllaxeeg naas yi def sa.